Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñuy jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu boroom, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñoo teew ci bërëb bu sell bi. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen baalu àq ci weeru tedd wi ñu nekk. Ngir njëkkante ak waxtu wi rek, comme niñ ko baaxee def ajuma ju nekk, muassasatul Wafa bi nga xam ne dafa am banqaas ci Daaru Muxti te féete Daaru Marnaan, di indi ay tomb yu am solo ngir dundal ruu yi, ngir tamit dekkal naal bi nga xam ne borom pàkk bi dëkk fee bàyyi di Maam Cerno, ngir tasaare xam-xam. Xëy na incha allah ki ñuy waxtaane waxtaan wi di Oustaz Ahmad Faye. Loolu nag yaakaar naa ni pour ñu xamle ko dina jafe lool, ndax arab day faral di wax ne ku ñu xam moom jërul xamlewaat. Moom yaakaar naa ñépp ko xam, di nekk directeur ci école Al Azhar bi nekk Daaru Marnaan, nekk gëstukat, nekk borom xam-xam, waaye nekk koo xam ne tamit dafay bayaan ci jumaa ji pàkk bi ñu nekk. Thème bi nga xam ne moom la war a ñëw jukkil ñu ko ci jamono ji ñu nekk di thème bu am solo, waaye di aaya boo xam ne suñu borom moo ko joxe, di wax: wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Nicma nag buñ ko waxee mooy xéewal. Suñu borom day mel ne day wax ci aaya bi ne xéewal suñu borom yi kat suñ ko bëggoon di compter mënuñu koo fexe fexe ba xam ñaata la, mënuñu koo dab. Waaye nag ci loolu na ñu bàyyi xel ne dafa am aaya bu ko jiitu, ndax amma bi nicmati rabbika fa xaddis la suñu borom wax, mooy xéewali suñu borom yi kat dañ ko war a di toog di ko waxtaane, waaye dañoo war a toog di ko xamle. Tomb yi nga xam ne moom la war a def waxtaan wi ci laytaayal ko, ñetti tomb la ak ay ndénkaan yoo xam ne xëy na moom la koy daanalee. Tomb bu njëkk bi dina waxtaan ci jëmmi xéewali suñu borom defal doomu aadama yi ci kaw suuf, mooy ci kaw ne biñ nekk, xéewal yi yu suñu borom yi mu defal doomu aadama. Waaye xéewal yi nga xam ne tamit dafay jëm ci doomu aadama ji moom ci boppam, mooy alal xalq, mooy jëmmi doomu aadama bi, xéewal bi ko suñu borom defal, dinañ ci ñëw indi ay leeral yu am solo. Waaye tamit bu paree tamit dina ci teg warteef bi war gi nga xam ne war na ko moom doomu aadama bi mu sant xéewali suñu borom xéewaleel ko, jëmmi xéewal yi suñu borom xéewal doomu aadama bi, warteef bi mu war ci moom mu sant ko. Incha allah boobu tamit dinañ ci ñëw, dina ci def ay faram-fàcce bu baax a baax a baax. Bi mu koy daaneel nag ay wasaaya lay doon, mooy ay ndénkaan yoo xam ne incha allah bu ci ñëwee dinañ ko xam. Kon xëy na bala ñoo guddal rek dañ koy jox microphone bi, di micro bi, ngir mu def ci ay tomb yu am solo. Bu paree tamit képp koo xam ne am na ci laaj rek, incha allah xëy na kii war a jël laaj bu dikkee rek dinañ ko signaler, incha allah mu joxe laaj. Képp koo xam ne tamit am na laaj bu ko joxee, ndax am na bis boo xam ne fatwa la ñuy def, laaj ngay tontu, dinañ ko mën a jàllale incha allah. Kon ñu jox ko kàddu gi, di ko ñaanal suñu borom mu gën a leeralal làmmiñam, ñu gën a mën koo diglu, gën cee mën a jëriñ. Wasalaamu aleykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على الفاتح الناصر الخاتم الهادي سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd yi ñu nekk muy shahru Ramadan, di leen bal àq te di leen balu àq, tey ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu bale ñu bal. Ñuy jiital ci sunuy nuyoo ak sunuy ziyaar saaxibul fadila Cheikh Muhammadunil Muntaqa, Di ñaan suñ boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, mboolem ay sumbam ak ay naalam mu sottal ko nu kowe njortam te ñu ànd ko ak moom. Noonu lañ koy ñaanale Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Ibrahim, xalifa Daarul Muxti, suñ boroom aar ko, sàmm ko, bay sumbam ak i naalam lépp mu sottal ko ci nu kowe njortam. Waaye di nuyu di ziyaare tam kilifa barab bi ñu nekk, muy Sëriñ Mbàkke Ibnu Cheikh Abdourahman, di ko jagleel cant ak i ngërëm, waaye di ko ñaanal suñu borom sàmm ko te taxawu ko, di ko ñaanal al imam Sëriñ Koso Mbàkke ak mbooleem njabootuk Sëriñ Abdourahman bi, moo xam ay sët la wala ay taalibe la, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal suñu borom dafa leen tawféex. Di sant Yàlla suñu borom mi nu may ñu nekkoon fi daaw waxtu wi, mu mayaat ñu ren ñu nekkaat fi. Di ko ñaan lépp luñ ko def ci rëcc rëcc Yàlla ñu ko jéggal, waaye lépp luñ ko fi jaamu Yàlla na ko Yàlla nangu. Fas yéene ànd ak yéen rek comme ni ko Cheikh Ibrahima waxe, jàngat benn tomb wala benn aaya ci aaya Alquran boo xam ne suñ boroom da ci fésal ne jaamam yi lim leen di defal ci ay xéewal, suñ ko bëggoon a lim duñ ko mën a matale ndax bari gum bari. Kon Yàlla mi bind jaam ñi, saa su nekk ñu yëg ko ak yëguñu ko, ay xéewalam du dañ ci ñoom. Xéewal yooyu nag léeg-léeg jaam bi fakk ko wala mu faay ko wala du ko bàyyi xel, waaye su ko doon nemmeeku di ko bàyyi xel, di ko yëg saa su nekk, loolu mën na koo jural ommatu gu mat sëkk ci ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, waaye dana ko jural itam wattandiku lépp loo xam ne borom bi tere na ko subhaanahu wa taala. Ndax Yàlla kat ci mbaaxam saa su nekk mi ngi dotti ay xéewal yu takkoo takku, yu bëree bëri, ci ak cofeelam, ci ak ñeewantam ci doomu aadama bi. Xéewal yooyu itam di xéewal yu yaatu yoo xam ne yu wuute la, te lépp Yàlla di ko def ci dooleem ak ci kattanam ak ci coobareem. Jaam bi nga xam ne moom la ko Yàlla di defal itam, mu nekk jëmm joo xam ne ju lottu la, ju xeebu, ju néew pexe, ju néew kattan, amul jenn jëf ju muy dugg génn ca te du loo xam ne coobaree borom bi la subhaanahu wa taala ak pexem ak i kattanam. Kon li ñuy wax naan la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim, jaam bi na yëg ne lépp lu mu def mu sotti wala lu mu dugg génn ca, ci kattanu Yàlla ak pexem Yàlla ci la ca génne. Kon Yàlla mi ñuy xéewale kattan googu nag ak pexe yooyu ba ñuy mën a sottal suñuy mbir, loolu ci xéewali Yàlla yi jaam bi war a sante borom bi subhaanahu wa taala ci la bokk. Bokk na ci xéewal yooyu itam lépp loo xam ne jaam bi mucc na ci lu mu doon ragal wala lu mu doon muslu wala lu mu doon daw, nga xam ne duy pexeem, du mën-mënam, waaye ci kàttanu Yàlla ak pexe Yàlla ak mën-mënum Yàlla ci la mucc ci lépp lu mu doon ragal, ci la mucc ci lépp lu muy sib, ci la mucc ci fitna, waaye itam nag ci la mucc ci lépp loo xam ne ay tartar la. Loolu nag moo tax ñu jukki lenn ci aaya yoo xam ne suñ borom daf ci won jaam bi xéewal yooyu nga xam ne benn bu ci nekk buñ ko tuddee dana la wóor ne ab jaam lu ay pexem kowe kowe, lu am man-manam kowe kowe, mënta jëfal boppam loolu nga xam ne moom la ko Yàlla sottil ci ay waamee xéewal. Kon fi ñuy tàmbalee rek mooy fi suñ boroom subhaanahu wa taala di wax ne ci Alquranul Karim: huwa allazi anzala min alsamaai maan lakum minhu sharabun wa minhu shajarun wa fihi tusimuun. Aaya jooju suñ boroom di wax ne Yàlla suñ boroom mooy ki nga xam ne moo leen wàcceel am ndox ci asamaan. Loolu yaakaar naa ne jaam bi lu mu xereñ xereñ, lu ay pexeem rëy rëy, du man-manam, waaye man-manum Yàlla la. Yàlla moom nga xam ne nag moo wàcce ndox mi, jële ko ci asamaan, wàcce ko ci kaw suuf si, doomu aadama bi am ci lu muy naan, doomu aadama bi am ci gàncax, doomu aadama ci am ci ay garab.
Waaye am ci itam barab yoo xam ne fa lay wëttal ak juram ngir ñu mën a lekk ba suur. Loolu ki ko def Yàlla subhanahu wa taala, muy xéewal yoo xam ne jaam bi mënu ko ñàkk te mënul ko boppam. Kon jaam bi war di bàyyi xel loolu, di ci sant Yàlla. Ba tey suñu borom di leeral jaam bi xéewalam yooyu ba tey. Loolu bu ko Yàlla wàccee, daf ne daf ci saxal li nga xam ne mooy gàncax gi, saxal ci ay foyteef, te ay foyteef mooy ay fruits, def ci xeeti meññent yu wuute yu neex ci bakkan. Nee na loolu bu ko Yàllay def, jaam yi war nañ koy bàyyi xel di ci xalaat. Moom lay wax ne yunbitu lakum bihi zara wa zaytuuna wa naxiila wal anaaba wa min kulli thamarat inna fi dalika la ayatin li xawmin yatafakkaruun. Yàlla mooy ki nga xam ne bu wàccee ndox mi ba pare, moom mooy saxal gàncax ci kàttanam. Doomu aadama bi mën naa ji, mën naa jëmbat, waaye lay màggal ak di saxal tële na ko, lottu na ci, suñ borom moo ko koy defal subhanahu wa taala. Saa bu jiyee, suñ borom ci kàttanam mooy toog ba mu yàgg, loolu mu suuloon ci suuf, li muy néew néew kàttan, mooy xot, mooy xar suuf si génn. Loolu kenn mënu ko ko dul suñ borom subhanahu wa taala. Te doomu aadama li pexem di rëy rëy, boo jëloon sa baaroom tey teg ko ci suuf si bés du dem. Waaye xoola gàncax gu ndaw goo nga xam ne boo ko dompoon mu damm, mooy toj suuf si génn ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala ak pexem. Suñ borom daat koy saxal mu nekk garab wala mu nekk gàncax. Ci la ñuy am zaytuun, ci la ñuy am tàndarma, ci la ñuy am raisin ak yépp xeeti fruits yi nga xam ne danañ ko jëfandikoo. Moo tax suñ borom ne loolu kon kéemtaan la goo xam ne doomu aadama bi war na ciy xalaat. Yàlla yëmut ak ñun foofu, waaye bokk na ci xéewal yi mu ne ma tàggatal leen guddi ak bëccëg, tàggatal leen jant bi ak weer wi, tàggatal leen biddiw yi. Loolu lépp suñ borom tàggat ko ngir doomu aadama. Wa saxara lakumu layla wa nahaara wa shamsa wal xamara wan nujuma musaxaratin bi amrihi inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluun. Suñ borom daan ne maa leen tàggatal guddi gi. Kenn ku nekk xam na ne guddeeg bëccëg bokkuñu. Guddi dal gi ci nekk ak ni mu nekkee waxtu wu ñu mën a dalloo, Yàlla moo ko waajala doomu aadama bi, muy waxtu woo xam ne bu ci yëgsee dafa war a dallu. Nga xam ne lu yëngu ci guddi ni muy amee doole bokkut ak li yëngu ci bëccëg. Tey nit mën na nekk fu sori di wax ci guddi gi nga dégg ko, ndax lan? Yàlla moo def guddi mu nekk sakan, di waxtu woo xam ne waxtu dal la. Waaye moo ñu tàggatal bëccëg gi itam bañ mën cee génn sàkku ji suñu wërsëg, fàggulu leew luñ dunde. Yàlla moo ko def. Waaye Yàlla moo ñu tàggatal jant bi mu ñuy leeralal leer goo xam ne du ëpp du yées. Suñ borom defal ñu ko ci jant bi. Naka noonu weer wi itam suñ borom defal ñu ko muy wuutu jant bi ci guddi, ndax weer wi ku nekk xam ne ne amutul leer, waaye jàkkaarloo gu muy jàkkaarloog jant bi moo tax muy jël leeru jant bi di ko wàcce ci suuf si. Mi ngi mel ni rek boo jëloon ab seetu joxoñ ko fi jant bi teg ko ci ker, da ngay gis ne seetu bi am na ker gu mu bàyyi ci suuf, am na leer bu mu bàyyi. Noonu la weer wi mel, waaye weer wi nekkul loo xam ne dafa am ak leer, waaye ak leer mi ngi koy jëlee ci leeru jant bi. Yépp nag suñu borom defal ñu ko, defal ñuy biddiw, muy loo xam ne lu taaru la, lu rafet la ci guddi gi. Suñu borom dafa wax ne biddiw yi dafa bokk ci taar bi nga xam ne Yàlla da koo def ngir bëggale doomu aadama, waaye da koo def mu nekk ci loo xam ne day gindi itam doomu aadama. Biddiw yi dañ ciy gindeekoo. Mag ñi léeg-léeg ñu ne biddiw sàngam boo ko gisee waxtu sàngam ne la wóor ne taw bi soreetul, wala ne la wóor ne waxtu sàngam mi ngi dugg, wala saison sàngam ñi ngi koy dugg. Yooyu yëpp nag nekk ay tegtal yoo xam ne ci coobare bi Yàlla la ko Yàlla tàggat la doomu aadama mu mën ciy gindeekoo, man ciy xamee, man ciy jàngee. Moo tax suñ borom ne yii nag ñi am xel rek ñoo koy bàyyi xel, waaye bari na ñoo xam ne dañ koy romb noonu rek di jàll. Suñ borom nag daf ñoo waxoon ci Alxuraan ne dinaa leen won samay kéemtaan, dinaa leen ko won ci gox yi, dinaa leen ko won ci seen bopp, ba ngeen xam ne Yàlla rek mooy Yàlla. Sanurihimu ayatina fi l afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Kon dinaa leen won ay kéemtaan ci li leen wër, won leen ko ci seen jëmmi bopp, bañ xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, te xéewal yi mu leen di dotti moom rek moo ko man, keneen ku dul moom mënut def lu mel ni moom. Ba tey suñu borom di wax ne wa ma zaraa lakum fil ardi muxtalifan alwaanuhu inna fi dalika la ayatin li xawmin yadakkaruun. Ak Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala meññent yi mu leen defal ci suuf si wuute gu mu wuute, loolu kéemtaan yu rëy daf ci nekk. Suuf si benn la, ñaari garab dañ ciy bokk saxandoo. Dund bi ñuy jële ci suuf si benn la, ñaari garab dañ ciy bokk dundandoo. Jant bi leen di tàngal benn la, ñaari garab bokk ci dund.
Wëlbatiku ñaari garab yooyu bu ñu demee ba meññ, kii la muy meññ saf, kii la muy meññ forox, kii la muy meññ lewet. Loolu yi noonu muy wuutee ci ay cafka te bokk lenn lenn lu ñuy dunde. Loolu suñ borom daf ne nit kuy xalaat war na cee bàyyi xel, xam ne kattanu Yàlla lay wane, ak itam li nga xam ne moo di cofeel goo xam ne Yàlla am na ko ci doomu aadama yi, di leen waajal wàccaay yoo xam ne yooyu yëpp dañ ko ciy fekk. Ba tey suñu borom di wax ci ngëneel yi ak xéewal yi mu defal doomu aadama, bokk na ci nee na maa leen tàggatal géej gi. Géej kenn ku nekk xam na ne ni mu mel ak ni mu ragloo. Léeg-léeg mool yi sax dañuy ragal sóobu ci géej gi ndax aw melokaanam. Yàlla moo koy tàggatal doomu aadama mu mën a sóobu ci biir, yett gaalam wala mu dugg ci batoom sóobu ci ndox mi. Suñ borom nee na bu ngeen ca duggee nag ngeen cay génnee. Ci géej gi lañu suñ borom tàggatal ñu ciy génnee ndawal lu sell, te mooy jën ak lépp loo xam ne rek day jóge ci géej gi. Yàlla moo leen ko tàggatal. Mu tàggat gaal yi ñuy daw ci géej gi te duñu suux. Te nga gis ne boo jëloon aw xeer boo ko tegee ci ndox mi mu diig, nga jël ay ton, ay nit dugg ci, ay oto nekk ci, muy daw ci ndox mi te du suux. Buñ jàpp pexam doomu aadama la, coobare Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak xéewalam moo tàggat lépp, tàggatal ko doomu aadama ci ak mbaaxam ak ci kàttanam ba nga xam ne dana ko mën a jëfandikoo. Kon loolu itam suñ borom mi ngi ñu koy fàttali, muy loo xam ne lu am solo la, jaam bi war koy bàyyi xel. Waaye wali tabtaxu min fadlihi, dafa def loolu ngir ngeen mën a sàkku tam seen wërsëg. Ni nit ki sàkkoo wërsëgam ci jéeri ji la am ñoo xam ne seen wërsëg ci biir géej gi la ko Yàlla def, te faw ñu jëli ko. Moo tax mu tàggatal ñu géej gi ba ñu mën ciy dox ci kaw te duñu suux, jëfandikoo li nga xam ne moo di bato wala gaal. Waaye nañ xam ne foofa ñu nekk li tax suuxuñu coobare Yàlla ak kàttanam rek la, comme la mu waxoon rek ne awalam yaru ila tayri fawqahum safatin wa yaqbitna maa yamsikuhunna ila Rahman. Picc boo ko gisee muy naaw fii ay laafam ne dégg ca kaw daanugul, na la biir na Yàlla moo ko fa téye. Waaye bato bi nga def ci ndox mi wala gaal gi itam li tax suuxul kàttanug Yàlla la ak coobareem moo ko téye ba nga xam ne dara du ko dal. Waaye ba tey mu def moo ne wa alqaa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa anhaaran wa subulan laallakum tahtaduna. Ba tey suñ borom defal leen ci suuf si ay montagne. Montagne yi Yàlla def ci suuf si, li tax mooy pour mu dëgëral suuf si. Dañu wax ne suñ borom bi muy door a def kaw ni bi da koo def suuf si di yëngu, mu jël ay montagne def ko ci montagne yi téye suuf si ba mu dëgër ba yëngootul. Malaaka yi yéemu lool ci loolu, ndax loolu moo mën a tax nit ki di dox ci suuf si te du tarxis wala du dëng wala du daanu. Ni mu tàllale suuf si def ci ay montagne yoo xam ne moo ko téyee ba mu dëgër, waaye def ci suuf si ay yoon yoo xam ne boo jógee bëgg a dem fenn foofa ngay jaar. Loolu lépp ci coobare Yàlla subhanahu wa taala amee, mu defal ko doomu aadama, mbokk ci xewal yi nga xam ne doomu aadama war na koo sant Yàlla. Comme noonu ñu wax, Yàlla bi mu bindee suuf si ba teg ci montagne yi mu ne dégg yëngootul, malaaka yi dañoo yéemu, dañoo yéemu. Xadis boobu ki ñu ko nettali ci Xurtubi la, mu jële ko ci Tirmizi ci sanad bu wér. Mu ne Yàlla suñ borom bi mu bindee montagne yi dafa dee suuf si, nee na malaaka yi dañoo yéemu, daan ne ko yow Yàlla suñ borom subhanahu wa taala, montagne de xanaa bindoo ci sa mbindeef yi loo xam ne moo ko gën a tar, moo ko gën a dëgër? Suñ borom ne leen aha kay, am na loo xam ne moo gën a tar montagne, moo ko gën a dëgër. Ñu ne ko lan la yow suñ borom? Mu ne weñ, mooy fer, moo gën a tar fopp li nga xam ne mooy montagne, moo ko gën a dëgër. Ñu ne ko ah kon de Yàlla xanaa ginnaaw bi weñ jàllee moom amut lenn ci sa mbindeef yi loo xam ne moo gën a dëgër fer, moo gën a dëgër weñ? Mu ne leen aha kay, weñ am na loo xam ne moo ko gën a tar, moo ko gën a dëgër. Ñu ne ko loolu lan la yow sunu borom? Mu ne leen moo di safara. Ñu yéemu ci lool ne ko ah kon de xanaa foofu la tar mën a yem, ndax safara moom am na leneen lu ko gën a tar, am na leneen lu ko gën a dëgër? Mu ne leen waaw waaw, safara am na lu ko gën a tar, am na lu ko gën a dëgër. Ñu ne ko loolu lu mu doon yow sunu borom? Mu ne leen moo di ndox. Ku nekk xam na ne ndox fu mu fekk safara faagaagal ko. Ñu ne ko ah kon nag foofu lañ mën a yem, xanaa léegi kon amul leneen lu gën a tar am ndox yow suñu borom? Mu ne leen ah kay, ndox am na lu ko gën a tar. Ñu ne ko lan la yow suñu borom? Mu ne leen moo di ngelaw. Kenn ku nekk gis na ngelaw ni muy tuxalem ndox ci barab yóbbu ko ci beneen barab, kon ngelaw moo ko ëpp doole. Ñu ne ko xanaa nag kon foofu la lépp yem? Mu ni déedéet, am na loo xam ne moo gën a dëgër ngelaw, moo ko gën a tar. Ñu ne ko lu mu doon suñu borom? Mu ne mooy doomu aadama. Waxul sax jëmmi doomu aadama, waaye jëfi doomu aadama. Ñu ne doomu aadama bi nga xam ne joxe na dara muy sarax, te jamono ji muy saraxe nëbb na sarax bi ba nga xam ne loxo càmmoñ bi xamul loxo ndeyjooram joxe. Nee na loolu lam ciy jële ci tuyaaba, lam ciy jële ci ak pay, Lem ciy jële ci ab yool moo gën a tar fopp li nga xam ne moo di ngelaw. Kon gis nañ suñ borom wàccuwaay wi mu jox doomu aadama yooyu ñuy tudd, li muy tar tar tar, méngalewu ko sax ak doomu aadama. Benn jëfi doomu aadama rek moo gën a tar loolu lépp. Kon suñ borom bu ne wala xad karam naa bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri wal baxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila, dafay wane rek ne doomu aadama kon suñ borom jox na ko wàccuwaay woo xam ne wàccuwaay wu tedd la, wàccuwaay wu màgg la. Naka noonu mi ngi wax ne wa alamatin, alamaat ba tey mooy ay montagne rek. Wa bin najmi hum yahtadun, waaye ci biddiw itam la ñuy ginde ko. Comme ni ñu ko waxee, nit ki bu génnee léeg-léeg nekk ci àll, dana dem ba réer ba dootul xam fan mooy penk. Waaye bu fekkee jàngal li ñuy wax ilmul falak, ñu koy wax astronomie, da ngay daal di xam ci saase ci biddiw yi mën nga cee ginde ko. Am na lu ñuy wax addubbul akbar, muy ñeenti biddiw yoo xam ne dañoo làng ak ñetti biddiw yu soqe ko ci ñoom jëm ci kanam. Saa su nekk ci wàllu gànnaar lay féete. Saa boo xamee nag ne côté bi mooy gànnaar, da nga mën a xam yeneen côté yi. Gis ngeen ne Cheikh Ibrahima Faty itam, bi ko borom daaru yónnee Ndar ba waa ji nar koo sànk, di ko tegtal ngir bëgg rek mu yéex a yëg si ba tubaab bi jiitu ko ci sëriñ bi, boobee ci xam-xam boobu lee gindee ko. Kon wa bi najmi hum yahtaduna, kon suñu borom dafa def biddiw yi mu nekk loo xam ne dañ ciy mën a jaar, dañ ciy mën a gindeeku pour xam fan lañ toll. Naka noonu itam suñu borom di wax ne waaw, Yàlla mii nag nga xam ne moo def lii, naka lañ koy méngale wala di ko dendale ak koo xam ne moom bindul waaye dañ koo bind? Ndax am na ci jaam yi ñoo xam ne ñoom ñooy defar seeni yàlla ci seen loxo, muy ay xërëm, ñu teg ko di ko jaamu. Mu ne naka nag lañ fi mën a bàyyee Yàlla mi def lii lépp di jaamu koo xam ne bindul waaye dañ ko bind? Mooy afaman yaxluq kaman laa yaxluq, afaman yaxluqu kaman laa yaxluq. Ki bind jaam yi, naka lañ ko mën a dendalee koo xam ne bindul waaye dañ kaa bind? Afala tadakkaruun, suñ borom ne xanaa du ngeen jëfandikoo seen xel? Foofu nag la daaneele aaya bi ci li ñuy waxtaane tey, te mooy wa in tauddu ni'matallahi la tuxsuha. Yéen jaam yi, su ngeen jéemee lim xéewal yi leen Yàlla sotti, su ngeen jéemee takk li leen Yàlla defal ci ay xéewal, da ngeen di sonn waaye mën leen koo lim, ndax fépp la da leen a wër wet gu nekk. Daan ne inna Allaha la gafurun rahim, waaye Yàlla boroom njéggal la, Yàlla boroom yërmaande la. Naka noonu ci beneen barab sun borom di wax ci làmmiñu Seydina Nuux bi nga xamante ne bii mi ngi woo aw nitam ngir ñu gëm Yàlla, mi ngi leen di tuddal lenn ci xéewale Yàlla yi nga xam ne Yàlla da leen koo xéewale, ngir bu ci seen xel demee ñu xam ne lii kat mënuñu ko, Yàlla leen koy defal, ñu mën a toroxlu gëm Yàlla subhaanahu wa taala te di ko jaamu te omatu ci ndigalam. Mu wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa laykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara ma lakum la tarjuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara. Foofu suñ borom subhaanahu wa taala mi ngi wax ci làmmiñu Seydina Nuux. Nuux ne ay nitam tee ngeen a jéggulu seen borom dellu ci moom. Yàlla moom de ab jéggalaakoon la, ghafaar. Ñi jàng naxwu xam nañ ne maanaam képp kuy amul njéggal rek, Yàlla moo la ko ëppalee. Yàlla moom nag mooy koo xam ne moo leen di wàccal am ndox ci asamaan, yursilu sama aleykum midraaran. Yàlla moom mooy koo xam ne lépp lu ngeen am, Yàlla moo leen ko jox. Wërsëg wi ngeen am, alal ji ngeen am, bu leen jàpp ni seeni pexe la, waaye ci coobare Yàlla ngeen ko amee. Yàlla moom di leen jox alal nag, ba pare di leen jox ay doom. Nga xam ne doom ni mu neexe ci xolub doomu aadama, nit ku jàkkaarloo ak doomam li muy yëg ci xolam, Yàlla wërsëgale ko ko ci lu dul pexeem, ci lu dul kattanam. Yàlla moo leen jox ay doom. Waaye way jax lakum jannatin, Yàlla moo leen di defal ay jardin, ay tooli dër yu rafet yu na tax loo xam ne bépp xeeti fruit bu ngeen soxla dangeen ko ci fekk, wala mu naatal seeni tool ba nga xam ne gàncax gi day rafet ba lépp lu ngeen soxla ci lu ngeen jëfandikoo ngeen mën ko faa fekk. Wa yaj'al lakum jannatin mooy loolu, mu leen di waajalal ay tooli dër, mu leen di waajalal ay jardin yu rafet a rafet. Waaye wa yaj'al lakum anhaaran, Yàlla di leen defal ay dex yu neex yoo xam ne da ngeen ciy naan, di ci béy, di ci liggéey, di ci fàggu li nga xam ne mooy seen wërsëg. Mu ne nag lan moo tax kon du ngeen toroxlu dellu ci seen borom? Lan moo tax du ngeen ko wekk? Lan moo tax du ngeen ko jox cër bi ngeen ko war a jox Yàlla suñu borom subhanahu wa taala? Mu ne waxat xalaqakum atwaaran, Yàlla suñu borom moo leen bind par ay étape. Doomu aadama tëb tëb rek nekk doomu aadama. Am na lu mu njëkk a doon nutfa, jóge ci nutfa nekk muduxa, jóge ci muduxa nekk alaqa, jóge ci alaqa fa kasawna al izama lahman. Comme étape yooyu nga xam ne moom la Yàlla jaaral doomu aadama, mu nekk toqul maniyu, jóge fa nekk lumbu deret, jóge fa ñu def ci ay yax, def ci ay cër, kàttanal ko ba mu mat li mu mën war a mat sëkk, mu def ko fii xaraarin makiinin, ci fu ñoŋ, fu aaru, foo xam ne kenn mënu faa yegg, ba ak feeñam jamono jot mu feeñal ko jamono. Kon suñu borom noonu la leen bindee par ay étape, mu nekk gone, jóge ci gone nekk waxambaane, di dëgër ba muy nekk koo xamante ne kii day nekk mu kàllaf, mën a demal boppam. Kon suñu borom moo leen bind noonu. Kon nag Ba pare bindal leen juróom-ñaari asamaan yoo xam ne dañoo dëppoo, sab'a samawaatin tibaaxan. Waaw, ba pare nag def weer wi muy leeral, def jant bi muy leeral. Kon loolu lépp suñu borom moo leen ko defal. Ba pare nag génneel leen gàncax. Ba pare ci suuf soosu noonu, doomu aadama bu demee ba génn àdduna, fa lañ koy delloowaat, mu dellu doonaat suuf. Waaye bu doonaatee suuf itam, ci biir suuf soosu la ko Yàlla génnewaat, mu dellu nekkaat la mu nekk. Suñ borom doog a jëf ci moom coobareem. Bu dee lu baax la defoon, mu yóbbu ko ci këru texe ga. Bu dee ab safaan la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mu yóbbu ko ci kër bu safaan ba. Kon ci suuf la ñu bind, ci suuf la ñuy dellu, waaye ci suuf la ñuy génnewaat beneen yoon. Ba tey di wax rek kéemtaan yi muy defal ak xéewal yi, bokk na ci suuf sim def mu mel ni basang tàllalu, nga mën cee ut ay yoon, man cee dox te doo daanu, doo tërëf, du dëng, du baj-baji. Loolu kéemtaan la goo xam ne suñu borom da ko defal doomu aadama bi, ay xéewal yoo xamante ne bii suñu borom sottil na ko doomu aadama, muy ay ngëneel yoo xam ne doomu aadama war na koy bàyyi xel. Beneen barab itam suñu borom mi ngi wax ne doomu aadama na xool li muy xéewloo. Fal yandur al insaanu ila taamihi, maanaam na xool aw ñamam. Dara gënta doon kéemtaan ñam yi doomu aadama yi xéewloo, bu fekkee doomu aadama mi ngi koy xalaat. Léeg-léeg nga fekk koo xam ne ca waañ wa lam def ca leket ga wala bool ba di ko tànn pour sóor ko, boo ko fa fekkee borom kër gi, waa kër gi, ku nekk ñëwoon tibb benn cof rek mu jeex. Waaye ci kéemtaanu Yàlla ak yërmandeem ak kattanam ak xéewal yi muy xéewal doomu aadama, bu ko sóoree ba yekk ko, ñëpp xaj ci. Loolu dafa bokk ci kéemtaanu Yàlla te doomu aadama du ko bàyyi xel. Nga xam ne lu tuuti lay doon. Tey boo jëloon benn kopp rek sombi ko, jàpp naa ne ñu bëree bëri danañ ci mën a xéewlu. Te jamono ji nga koy def lu ndaw la woon, waaye Yàlla ci coobareem ak kattanam ci la bëggee doomu aadama sottil ko ay xéewal ba nga xam ne moo koy ful, baril ko ba ñëpp xaj ci. Loolu doomu aadama war na koy bàyyi xel. Moo tax mu ne fal yanzurul insaanu ila taamihi, ak lépp loo xam ne rek nit mi ngi koy xéewloo. Inna sababna al maa sabba, Yàlla moo sotti ndox mi mu wàcc ci kaw suuf si. Summa shaqaqna al arda shaqa, Yàlla moo xar suuf si. Da ngay ji 3 fan gannaaw bu tawee, nga dem gis suuf si commencé fett, ñu ne mi ngi fett. Loolu fett suuf si, néew doole gi mu néew doole, nan la mën a fett suuf si ba génn? Ci coobare Yàlla rek la mën a amee, waaye du ci xalaat doomu aadama, du ci pexem doomu aadama. Kon loolu nit ki daf cee war di xalaat. Bu ko defee nag, fa anbatna fiha habban, suñ boroom génne ci pepp, wa inaban, ngeen di am raisin, wa xatban, ngeen di am ab xont bu ngeen xonte seenu jur, wa zaytunan wa naxlan, ngeen di am zaytun, di am tàndarma, waaye di am ay jardin yoo xam ne yu nëtëx la, yu naat la. Lépp itam doomu aadama mi ngi koy amee ci kattanu borom bi subhanahu wa taala. Naka noonu wa faakihatan wa abban, suñ borom di leen defal ay fruits, waaye di leen defal am ñax. Mataan lakum wa li anamikum. Kon Yàlla fàttewul sax mala yi nga xam ne moom la doomu aadama soxla di ko jëfandikoo. Buy wàccee da leen di boole waale ci li muy wàcce. Mënoon naa def lépp sax di gàncax, waaye déedéet, lii day nekk gàncax, lee nekk ak mbooy, ñax ma nekk ci jur gi di ko lekk. Kon suñu borom nee na maa leen wàccel ñax moomu, maa leen wàccel xéewal yooyu, mu nekk xéewal ci yéen, waaye xéewal ci seen jur gi nga xam ne moom ngeen di sàmm, moom ngeen di xéewloo. Waaye beneen barab itam suñu borom mi ngi wax njariñul li nga xam ne moo di jant bi ak weer wi. Muy wax ne huwa allazi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinina wal xisaab, maa xalaqa Allahu dalika illa bilxaq, yufassilu l ayati li qawmin yaqiluuna. Nee na suñ borom moo def jant bi ngeen ciy leerlu, mu nekk gratuite. Tey lamp yii ci jàkka ji, weer wu dee Senelec dana andi facture, laaj nañ ko ko fay. Ndax lan? Parce que pexem doomu aadama la. Waaye Yàlla moom lim ñuy jox laajuñ ci dara. Xanaa nañ ko topp, nañ ko jaamu, nañ ko gëm, nañ toroxlu ci kanamam, nañ nangu ne mooy Yàlla, buñ ko bokkaale ak kenn. Naka noonu lépp lu ñuy jëfandikoo rek boo xam ne pexem doomu aadama la, faw boo paree da nga làmb poos. Waaye suñ borom, xool leen leerug jantam bi, ñaataa ciy xéewlu, ñaata lay leeral. Bu fenkee, boo tëjoon sa néeg sax, bu jant bi fenkee da nga yëg ne am na lu soppeeku ci ak leer. Kon diya mooy loolu. Waaye def ci jant, def ci weer wi itam ak leer. Ba pare kenn ku nekk mu teg la fam la teg. Tey dañ ne jant bi fi ko Yàlla teg, suñ borom subhanahu wa taala, su wàccoon lu toll ni pepp suuf jëm suuf, mboolem lu ne ci suuf si dana seey ndax ab sedd bu metti. Waaye fa Yàlla teg jant bi, su yéegoon lu toll ni pepp suuf ci kaw, mboolem lu nekk ci kaw suuf dana lakk ndax aw tàngoor. Kon yërmande Yàlla moo tax mu jël weer wi, qaddarahu manazila, mooy mu utal ko ay kër. Kon la ma wax ne kullun fii falakin yasbaxuuna, maanaam weer wi ak jant bi, kenn ku nekk am na benn mintaxa boo xam ne fa ngay wër, doo ko wàcc, du yéeg du yées. Kon loolu lépp suñ borom di ñu ko bàyyiloo xel, mu nekk loo xam ne ci ay xéewalam la yoo xam ne mi ngi koy dottil jaam bi. Waaye yemu ci, nee na ci ñi ngeen di xamee itam nag ab wàññi akub lim.
Maanaam saison yi nga xam ne moo am ci at mi, ñu mën a xam ne noor ñëw na, loolu la ñëw na, cooroon ñëw na, yooyu noonu ak di wàññi xam ne at jeex na. Yooyu yëpp bu doon toon doxuk jant bi ak weer yi, doomu aadama doo am fu mu mën a takke loolu. Tey jii koo laaj mu ne la kat weeru koor bi am nañ ci nangami fan, des na nangami fan. Loolu lii ñu ngi ko am ci ndimbalul Yàlla mi ñu defal jant bi, tàggatal ñu jant bi, tàggatal ñu weer wi, ñuy dox doxin woo xam ne ci seenu dox ñoom ñaar ci la guddeeg bëccëg di juddoo, ci la at yi di juddoo, ci la weer yi di juddoo, semaine yi di juddoo. Loolu nekk loo xam ne xéewal la gu Yàlla defal jaam bi, jaam bi war koy bàyyi xel bu baax a baax. Ba tey bokk na ci xéewal yi nga xam ne suñ Boroom subhanahu wa taala tàggatal na ko jaam ñi, mooy def yim leen def ñu nekk góor ak jigéen. Bu góor rekk amoon nu ñuy yokkoo, bu jigéen rekk amoon nu ñuy yokkoo, waaye Yàlla suñ Boroom subhanahu wa taala bari na ci loo xam ne toujours même ci gàncax yi day am góor ak jigéen. Même ci gàncax yi sax suñ Boroom daf ciy def góor ak jigéen ci yërmandeem ak ci xéewal yi muy xéewale doomu aadama. Nee na def leen nag ngeen nekk ay xeet ak i giir. Lu tax? Li taarafu, ngeen xamante. Loolu nekk loo xam ne sew sew la bu nit ki dut bàyyi xel te muy lu am solo. Yàlla gi ñu def, gi ñu def ñuy ay giir di ay xeet ngir xamante. Ngir xamante mooy ngir ñu mën a ngir ñu mën a am ittisaal suñu diggante, mooy ak jokkoo. Tey ñi toog di déglu ñëpp ñi ngi xam li may wax, amul benn problème. Boo indi woon tey ab nasaraan mu toog fi wala tubaab, ni ngeen di déggee wax ji noonu lay déggee wax ji. Waaye suñu Boroom décodewul ci boppam pour mu comprendre man lan laay wax. Ngeen jàpp ne loolu simple la, li may wax nii ngeen xam ko. Tey su ma commencé woon di làkki arab, bari na ñoo xam ne mën nañu xam, mais am na ñoo xam ne dañuy daal di dañuy génn ci li may wax. Maanaam taaruf googu nga xam ne suñu Boroom moo ko def, nga xam ne ñooy dëppoo ci benn baat, laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, ni ñuy dëppoo ci benn baat ni lii mooy nangam, lii mooy nangam. Su ma nee jàkka, ñun ñu fi toog ñëpp kenn du nekk di nattable. Am na tey koo xam ne bu toogoon ci barab bi, su ma nee jàkka, doo xam li may wax lu mu doon. Taaruf boobu Yàlla def, defal ñu ay code ci làkk yi ñu mën koo teg. Wa allama adama al asmaa kullaha, dafay dugg ci lool. Mooy suñu Borom bi muy wàcc jàmm bi daf koo waajal waajtaay woo xam ne lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko xam, mën koy jëfandikoo. Looloo tax ñu mën di jokkoo ci suñu biir, ñi nekk ay séeréer, ñi nekk ay pël, ñi nekk ay joolaa, ñi nekk leneen, ñi nekk leneen. Suñu Borom moo ñu bindee noonu li taarafu, pour xamante maanaam ñu mën a ràññale suñu biir ak jaxasoo ba ne am dund gi mën a nekk loo xamante ne bii dund gu ñoŋ lay doon. Loolu lépp itam ñi ngi koy amee ci coobare Borom bi subhaanahu wa taala ak ay xéewalam. Kon inna akramakum indallahi atqaakum, inna Allaha alimun xabir. Naka noonu bokk na ci xéewal yi ñu Yàlla xéewale mooy bàyyi ma yim ñuy jox, moo xam xar la wala nag la wala béy la wala fas la wala mbaam la ñu koy sàmm. Nee na bokk na ci xéewal yooyu fiiha dif un. Nee na ci rab yooyu ma leen wërsëgale, ku ne xam na ne am na ci réew yoo xam ne seen xar yi seen kawar gi la ñuy wat ci ràbb ay yére, nga mën koo sol, man cee aaru ci sedd bi, mooy duf u fiiha dif un. Yemu ci, wa manaafiun linnaas wa manaafi, yeneen njariñ yu bari di génne ci jur gi. Bari na yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo, muy der bi di ci ami saak, di ci am ay dàll ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp manaafi la, ay njariñ. Ba pare nag wa minha taakuluuna, ngeen ciy lekk, ngeen ciy jëfandiku. Mbindeef ni yow Yàlla bind ko, bind la, waaye may la yow coobare nga mën koo tër rendi, dara du la ci fekk, nga jëfandikoo ko am ci tuyaaba. Loolu jaam bi bu koy def war naa bàyyi xel ne suñu Borom subhanahu wa taala teral na ko, defal na ko xéewal yu yaatu yoo xamante ne bii mënu koo takk. Waaye nag walakum fiha xiina tamsuuna, xiina turixuuna wa xiina tusrixuuna, walakum jamalun xiina turixuuna wa xiina tusrixuuna. Yàlla itam dafa def ci jur gi ab taar. Tey ki defar aw fasu naaru góoram ba mu rafet, mu jël ak tegam teg ci, war ci kaw, la muy yëg ci xolam, mbégte ma muy am, wala bu jàkkaarloo moom di ko xool, wala mu yar xalum turaabilam ba mu rafet, sang ko, jàkkaarloo moom di ko xool, mbégte moom mu Yàlla dugal ci xolam, waajalal ko lool, mu nekk loo xamante ne bii daf koy wéttali ci àddina, daf koy dimbale. Loolu dafa nekk ci loo xam ne dafa bokk ci xéewal Yàlla yi nga xam ne moom lay xéewale daam bi, mooy buy xëy di wëtti ak buy dellu si ni muy suuree, sa xol di sedd ci moom, sa xel di féex. Loolu suñ Borom ci coobareem ak xéewal yoo xam ne xéewal na ko doomu aadama. Waaye yemu ci, nee na wa taxmilu asqaalukum ila baladin lam takunu baalighi illa bi shiqqil anfusi. Ba pare rab yooyu moo leen di yoral seen bagage yoo xam ne mënu leen koo na attan, mënu leen ko yoral seen bopp yóbbu ko fenn lu dul ngeen daj coono bu méttee méttee métti. Da ngay gis koo xam ne day jël fas, jël ceeb teg ci kaw, war ca kaw, yoru xiiram di dóor, fu mu ko bëgg a yóbbu yóbbu ko fa. Te fas yi bu ko tegoon baat bi du yëngu, waaye suñu Borom tàggatal ko ko muy yenu say bagage di ko jëlee barab di ko yóbbu barab, ci loo xam ne boo ko doon def da nga ci daj coono bu méttee métti, ni ko suñu Borom waxe. Kon loolu lépp Ci xéwali Yàlla yi la, wal xayla wal bixaala wal xamira li tarkabuha wa zina. Nee na naka noonu berkelle, moo xam fas la, moo xam mbaam la, lépp suñ borom daf koo def muy taaral doomu aadama, bégal ko. Waaye nag nekk itam loo xamante ne bii nag ab taar la, waaye itam nag di bind loo xam ne xamu leen ko suñu borom, wa yaxluqu maa la taalamun. Naka noonu bokk na ci xéewali Yàlla yi muy xéewale jaamam bi, bokk na ci mu def doomu aadama moo fawxa ci kaw suuf. Lu Yàlla bind rek, doomu aadama moom la Yàlla wàcce mu nekk xalifa bi Yàlla ci kaw suuf, moo ko supérieur, moo ko tiim. Dañuy wax ne lan moo gën a kawe, ñu ne jamaat, ndundat yi mooy loo xam ne amul bakkan. Lu amul bakkan rek day dugg ci baatub jamaat. Jamaat, est-ce que am na lu ko tiim? Ñu ne waaw, gàncax. Gàncax day dund, day dee. Ñu ne lan moo gën a kawe gàncax? Ñu ne gàncax am na lu ko gën a kawe, mooy rab yi, parce que rab yi ñooy jëfandikoo gàncax gi, ñoo koy lekk. Waaye nag ñoo ñëpp nag ki nekk ci seen kaw, tiim leen, supérieur leen, di leen saytara, mooy doomu aadama. Suñ borom def ko xalifa suuf, mu nekk ci kaw suuf ngir ñaar: benn bi mooy muy jaamu Yàlla, bi ci des mooy muy dundal suuf si. Jaamu gi Yàlla nag ak dundal suuf si moo ko fi bàyyi. Ci jaamu Yàlla lay amee jàmm ëllëg, waaye ci dundal suuf si itam lay am nekkin bu baax. Kenn ku nekk xam na ne fii ñu toog di wax, ku fi ñëwoon 20 at ci ginnaaw, nii mu mel melu ni. Kon day mel ni ko mission doomu aadama ci dundal suuf, Yàlla moo ko ko jox. Moo tax saa su nekk muy xalaat di gën a génne yu bees, di gën a créer yoo xamante ne bi yu gën a jàppandal ak dundam la. Loolu lépp ci xéewalug Yàlla gum def ci doomu aadama mi subhaanahu wa taala la. Ba tey li mu doon wax rek mooy bokk na ci kéemtaane Yàlla bind gum bind asamaan ak suuf, ak wuuteeg sunuy làmmeñ ak sunuy couleur. Nee na loolu itam day ay kéemtaan nekk na ci ñeel ñi nga xam ne ñooy addina bi yëpp, ñooy doomu aadama yëpp. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ard wa ixtilaafi alsinatikum wa alwanikum inna fi dalika la ayatin lil alamin. Comme niñ ko junje léegi rek, làkk wu nekk boo koy wax, ka cay mën a jariñu mooy ka ko dégg. Ka ko dégg it, secret dégg ko, Yàlla moo ko def ci boppam. Yàlla moo def ci boppam secret dégg ko. Kenn ku ne xam ne ci ñun kenn toogut ñu naan la lii mooy nangam di la ko faram-fàcceel, déedéet. Même xale bu ndaw ba nga yor sa kër sax, toogoo naan ko lii mooy nangam, na nga toog mu yàgg rek dégg ko muy wax loo xamee ne nekkul ne yow yaa ko doon sax, waaye ci kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala la bokk. Loolu dafa bokk ci liy feeñal kattanu Yàlla subhanahu wa taala ak xéewal yoo xam ne mi ngi koy xéewal jaame. Ba tey bokk na ci kéemtaan yi bind gi bind asamaan ak lim def ci asamaan ci ay ndundat, maanaam di bind gi bind suuf si ba pare def ci suuf si ay xeeti ndundat yu wuute, li ay rab la, li ay mala la, ba pare mu jagleel gox bu nekk ay malay boppam. Tey am na xeetu rab yoo xam ne continent Afrique rek la am, amul Asie. Boo demoon doog fa fekk. Boo demoon Asie it, am na ay xeeti rab yoo xam ne foofu rek la am, amul Afrique. Maanaam gox bu nekk mu jagleel leen xeeti rab yoo xam ne moo fay dund, amut feneen fu dul foofa. Loolu dafa bokk ci dabba lim def ci suuf si, ci loo xam ne kenn xamul lu mu doon. Bind na mbindeef yoo xam ne tey boo leen gisoon niñ mel ci wàllu kéemtaan, da nga yéemu ci Yàlla, da nga yéemu ci seen dundin ak ni ñuy nekkee. Loolu itam dafa bokk ci kéemtaan Yàlla. Kenn ku nekk nag am aaday boppam, nga xam ne bàyyi ma bi tey bu juree doom, ci bis bi la doom ji jéem a dog, ci bis bi la jéem ji jéem a dox. Waaye nga xool doomu aadama mu ni ko Yàlla terale, dana ànd ak waajuram ñaata ci ay weer, ñaata ci ay at, doog a mën a commencé jéem a jóg, doog a commencé jéem a dox. Loolu lépp itam dafa bokk ci xéewal Yàlla yi nga xam ne xéewale na ko doomu aadama bi, mu war koy bàyyi xel ba tey. Ba tey bokk na ci yërmande jooju mooy rek def gim def li nga xamante ne bii moo di guddeeg bëccëg ngir ñu dal ci. Waaye layl li taskunu, waaye wan nahaara li tabtaxu min fadlihi. Guddi pour dal la, bëccëg ngir dem fàggu ji wërsëg. Loolu itam aaya la yoo xam ne ay kéemtaan la yoo xam ne ak xéewal yoo xam ne jaam bi war na koo sante borom bi subhanahu wa taala. Kon Yàlla mi ñu bind, bu ko neexoon ak lii mu def lépp nag, mu ne jaamu leen ma, waaye moytu leen di ma moy, daat cay yem. Waaye déedéet, daa bokk ci xéewal yi mu xéewale jaam bi mooy daf ko ne ko soo moyee Yàlla, lii moo lay xaar, ngir yërëm ko, ngir wattaliku loo ko li nga xam ne moo ne ci kanamam, avertir ko ba nga xam ne du tàbbi ci loo xam ne ëllëg da koy añal indil ngànte. Loolu yërmande ju yaatu ak xéewal ju yaatu Yàlla xéewale jaam bi ci la bokk. Ndax su fekkonte ni bi coobareem la rek, mën na bind lépp, sant ko di ko xaar, bu jëfee bu ëllëgee mu fay ko, bu jëful bu ëllëgee mu mbugal ko. Waaye teewut saa su nekk mu ñuy wax àjjana ak la ca nekk ak na mu neexe ak ña koy xaar, ña muy xaar, waaye kërug safaan ngay na metti ak tiise fa nekk ak ña muy xaar, ngir ñu mën koo bàyyi xel, mën koo waajal ba mu bañ a nekk loo xam ne da leen di bett. Ci loolu suñ borom subhanahu wa taala ci lay wax ne: qul ya ibadiya allazina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru zunuba jamia.
Yéen jaam yi nga xam ne da ngeen a mooy Yàlla ba dem ba tiit, mooy Yàlla yu bëree bëri, ngeen dem ba tiit, yaakaar ne Yàlla du jéggale, nee na bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Xoola Yàlla ni mu bëree yërmande, ki koy moy di def lu bon ba mu bari ba mu tiit ci boppam, mu bañ rek mu téppeeral ci ak mooy, waaye dana ko bul naagu, bul naagu ci yërmande Yàlla. Yaa ibaadiya lasina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah, bu leen naagu mukk ci yërmande Yàlla, ndax kat inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Kon yow mi ko tooñ, ubbil na la bunt na la, soo jéggaloo dellu ci Yàlla mu jéggal la bàkkaar yi. Bàkkaar yépp lay jéggale. Wax nañ ne même bokkaale sax boo ko jéggaloo suñ borom subhanahu wa taala, suñ borom mën na la koo jéggal, waaye nag du ko jéggale ci koo xam ne jéggaloo ko. Kon suñ borom ci yërmandeem mi ngi ñuy tegal ay mbir yoo xam ne daal di ñu ci avertir bañ caa yegg, bañ am jafe-jafe suñ digg ak moom, lépp rek ngir xéewalam, ngir yërmandeem. Innahu huwa alghafuru rahim, Yàlla mooy jéggalaakoon bi, Yàlla mooy borom yërmande ji. Muy wax ba tey ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, dawu leen dellu ci Yàlla, tuubal leen seen borom subhanahu wa taala, min qabli an yaatiyakum al azab summa la tunsarun. Gaaw leen, ndax mbugalan ci seen kanam mu leen di xaar moo xam ne bëgguma ngeen yegg ca, te bu ngeen xasee yegg foofu moom kenn dootu leen mën a dimbale. Kon loolu lépp itam ci mbaaxu Yàlla ak ñeewanteem ak cofeelam ci doomu aadama ci la leen di joxoñe li nga xam ne moo nekk seen kanam ngir ñu mën ko bàyyi xel. Mu ngi leen di wax ne li leen Yàlla di sant, na ngeen xool la ci gën a rafet ngeen topp ko, ndax kat damay ragal mbugal ñëw bett leen, damay ragal ëllëg mbugal bi ñëw dal ci seen kaw bett leen, te day nekk lu méttee métti. Wattabiu ahsan ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al azab baxtatan wa antum la tashuruna. Damay ragal ëllëg mbugal mu tar bett leen te du ngeen ko yëg, moo tax ma leen di wan, di leen xupp, di leen joxoñ li nga xam ne moo nekk seen kan, di leen xaar. Te foofu bu ñu fa yeggee kat dana metti lool, ndax an taqula nafsun yaa xasrati ala ma faratu fi janbillah wa in kuntu la min as-saxirin. Foofu moom bu ñu fa yeggee rëccu rek a fay am, te rëccu dana fekk jëf wees. Kon gaaw leen tuub, gaaw leen dellu si ci man, gaaw leen jéggalu ma, ma jéggal leen. Dañuy wax ne Yàlla ni muy bége ci jaam bu ko bàkkaar ji ba pare jéggalu ko dafa rëy. Ñu ngi koy misaale ci koo xam ne da doon tukki, war aw fasam, def ci ndoxam, def ci naanam, dem ba ci désert bu tàng, naaj bu tàng jër, tekki ci ak garab, fas wa réer ko, lekk gaag naan nga lépp gisu ci dara, te sori na sori goo xam ne xamut fan lay ginde ko. Nee na mu jaaxle ci boppam ne naa tëdd fii nag xaar fi dee. Bi mu tëddee noonu ne gam-gam, xippi ay bëtam rek gis fas wi taxawaat ci kanamam, lekk geeg naan geeg lépp nekkaat ci. Mbégte moomu muy am ci loolu mu gisaat, te jàppoon na ne moom dee moo ko fay xaar, moo ko fay xaar. Nee na ni suñ borom di bégg ci jaam boo xam ne bàkkaar na ko ba pare tuub, suñ borom mbégte moo ëpp loolu. Kon Yàlla suñ borom subhanahu wa taala ku ñeewante la ci ay jaamam, ku leen waajal ay xéewal la, ku leen di bàyyi xel la. Bokk na ci xéewal Yàlla nag ci jaam bi mooy mu ubbi comme buntu tuub, comme niñ ko waxee. Képp ku tuub mu jéggal la. Moo wax ne wa man taaba wa amila salihan fa innahu yatuubu ila llahi mataaba. Képp koo xam ne tuub na, def na dara tuub, delloo ci Yàlla, réccu lam defoon, dana fekk suñu borom di jéggalaa kon boo xam ne dana ko jéggal. Wa inni la ghafaar la wax, man may jéggalaa kon bi gën a mën a jéggalee, dinaa ko jéggal mboolem ay bakkaaram. Liman taaba wa amana wa amila salihan summa ihtada. Képp koo xam ne daal tuub na, gëm Yàlla, jëf-jëf ju baax, dinaa ko gindi, dinaa ko teg ci siraatal mustaqim. Bokk na ci xéewali Yàlla yi ak cofeelam ak yërmandeem mooy ful gi muy ful jëf yu baax. Nit ki bu defee benn bu baax, suñ borom 10 la koy fay. Nit ki bu defee benn bu bon, suñ borom benn la koy bindal. Xool leen loolu, suñ borom amut lu bon, moo tax yow yaa jëf sa jëf ju bon, moom la la Yàlla tegal. Boo jëfee lu baax nag moom mu jël ci lu baax ne am juróom-ñeent dolli la muy 10, dana ko ful ba 70, dana ko ful ba 700, dana ko ful kem ni ko jaam bi jëfe ak pas-pasam ak pastéefam. Loolu bokk na ci cofeelu borom bi ak xéewal yi nga xam ne xéewale na ko jaam bi, nga xam ne bàkkaar moom benn lay doon, waaye lu baax boo ko defee. Te it suñ borom jox ndigalul ñaari malaaka yi bind, mu jox ndigalul kii bind lu baax jiite nekk kilifa kii bind lu bon. Fi ne lu baax moom boo ko defee ci saasa ñu bind ko, waaye lu bon fawu malaaka bi dana tàggu mii ne ko ndax ma bind, mu ne ko déedéet, xaaral fii ak nangami waxtu, bu ko jéggaluwut nga door ko bind, wala mu def fi jëf ju baax joo xam ne dana ko far. Loolu lépp kon tam dafa bokk ci coobare borom bi ak i ngëneelam ak i xéewalam yoo xam ne xéewale na ko jaam yi. Kon képp koo xam ne def na lu baax, wax na ko man jaa bil xasana fa lahu xayrun minha, ku def lu baax lu ko gën la la yàllay fay. Waaye wa man jaa bi sayya fala yujza allazina amilu sayyiat illa ma kanu ya'malun. Suñ borom nee na ñi doon def jëf ju bon du ma leen fay lenn lenn lu dul lañ jëfoon rek, ndax man awma lu bon, kon lam jëf rek laa leen di tegal, moom laa leen di bindal, moom laa leen di notel. Ba tey ci beneen barab ngir wone rek cofeelu borom bi ci jaam yi ak xéewal yaatu yi mu leen di xéewale, Daf ne: fa ida jaa allazina yuminuuna bi ayatina faqul salaamun kataba rabbukum ala nafsi rahma annahu man amila minkum suan bi jahala thumma taaba min baadi wa aslah fa annahu gafurun rahim. Na nga xamal sama jaam yi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ bis penc, ne leen man jàmm laa woote, jàmm laa bintam, yërmande laa bind ci sama bopp, maanaam nit ku yërëme laa. Képp koo xam ne jëf na ci yéen lu ñaaw te ba mu koy jëf daa réer, maanaam xamu ko woon, ñàkk xam moo taxoon, daal di tuub, daal di defaat lu baax, bu ñëwee ci man ma jéggal ko mboolem lu mu defoon. Léeg-léeg du yem ci jéggal ko, waaye da koy soppil sax jëf ja jëf ju rafet. Kon war na ci ñun nag lii nga xam ne lu tuuti la luñ tudd ci xéewale Yàlla yi, ñu jéem nag bàyyi xel Yàlla, ruus ko lool, doxale kersa suñ diggante ak moom. Lii mu ñuy defal ci xeetu xéewal, ñu góorgóorlu ba lim ñuy sant ñu tënku ci, lim ñuy tere ñu bàyyi ko, ngir moom kat kum sàggane tarfatal ay ni sa dara du jag. Kon looloo tax nag ñu war a nag dalal xéewale Yàlla yooyu nag ci cant, di ko sant, di ko gërëm, di ko jaamu, tey omat ci li nga xam ne moom la bëgg, te bañ a bari ay njàmbat, ndax lii ko Yàlla jox deseelatu la dara, waaye teewut nit ki fu mu toll mi ngi jàmbat, mi ngi ñaxtu. Te sëriñ bi waxoon na ne laa tuksiri shakwa fa kun mutajallidan xatta tazunna annaasa annaka munam. Bul bari njàmbat, na nga muñ ba doomu aadama yi yaakaar ne dangaa nekk ci xéwal yi dul jeex. Kon suñ borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne ci jaam yi ne yéen ñi nga xam ne yéenay sama jaam yi, na ngeen may tudd ma leen di tudd. Xoola Yàlla woyof gi mu woyof, maanaam ba mel ni daanaka rek boo xamoo noo ko mën a tudde ci mbaax ku laabe, ne ko li fekk yaa ngi may tudd di ma fàttaliku, yow jaam bi, man Yàlla ma lay tudd di la fàttaliku. Daan ne kon nag foo toll nang may sant te bañ ma weddi, mooy faskuruni azkurukum washkuruni wala takfuruni. Kon na ngeen may fàttaliku ma leen di fàttaliku, na ngeen may sant te bañ a suul jëf, mooy li may def yéen ci njekk ak teraanga ngeen bañ koy fàtte. Waaye mi ngi waxaat tam ne yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu taabudun. Yéen yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, li leen Yàlla jox ci xeeti xéewal, xéewlu leen, seet leen la ca gën a neex ngeen xéewloo ko. Waaye nag na ngeen sant Yàlla mi nga xam ne moo leen ko dottil, moo leen sottil xéewal yi, bu fekkee Yàlla rek ngeen di jaamu. Waxaat na feneen ne suñ borom ci boppam moo leen génne ci seen biiri waajur, xamu leen dara, mu defal leen ak dégg, defal leen ab gis, defal leen ay xel ngeen di xalaat, xanaa la'allakum tashkurun, xanaa kon kii war ngeen koo sant. Moo ki nga xam ne axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, waaye nag nee na wa ja'ala lakum sama wal absara wal afidata la'allakum tashkurun. Yàlla moo leen génne seen biir waajur, ngeen nekk ab liir, xamu leen dara, mënu leen seen bopp dara, mu leen di sàmm, di leen aar, di leen toppatoo, di leen musal, di leen ñoŋal, ba ngeen dem ba mën a dégg, dem ba mën a gis, dem ba mën a am xel yuy xalaat. Nee na kon war ngeen a sant borom bi subhanahu wa taala. Ñun buñ ko santutit lépp a ngi koy sant, ndax Yàlla nee na tusabbihu lahu samawatu sabu wal ard wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kaana xaliman gafura. Nee na day juróom-ñaari asamaan yëpp ak suuf yëpp ñi ngi sant Yàlla, ñu ngi koy sàbbaal, di ko tudd, di ko kañ, ak lépp lu nekk ci kaw suuf day tudd Yàlla, di ko sàbbaal, di ko kañ. Xanaa doomu aadama rek kay moo dëgër bopp. Nee na nag amul lenn lu nekk ci kaw suuf lu dul day sàbbaal Yàlla, xanaa kay yéen a du dégg seeni sàbbaal, waaye lépp day sàbbaal borom bi subhanahu wa taala. Kon jaam bi itam war naa bokk ci ñuy def loolu. Moo tax suñ borom ne saa boo demee ba nekk ci biir ndox mi, mu wóor la ne ndox féete kanam, féete la ginnaaw, féete la fépp, nee na na nga sant Yàlla, ndax moom moo téye li nga dugg ba suuxul ba daanuwul. Waaye itam ñu wax alhamdulillahi allazi najjana min alxawmi zalimin, nañ sant Yàlla mi nga xam ne li gën a xéewale mu defal ko mooy xéewalul islam, mooy ñu gëm borom bi subhanahu wa taala. Ba tey itam suñ borom di wax ne ida jaa nasrullahi wal fath wa raayta annaasa yadxuluuna fii dinillahi afwajan fa sabbih bi hamdi rabbika, na ngay sabbal di sant sa borom subhanahu wa taala ci xéewal yaatu yi nga xam ne moom la defal doomu aadama. Kon ñu gis ne kon suñ borom ni mu tëre jamono, def ko ay waxtu, jamono ji sedd, jamono ji tàng, ñu mën koy lim ne noor, nawet, loolu cooroon, loolu ci xéewali Yàlla yi jox doom jaami la ñu war ko koy sante. Bokk na ci xéewali borom bi subhanahu wa taala. Guddeeg bëccëg bokk ci xéewal yi, waaye naka noonu mbay mi ñuy bay, doomu aadama subhanahu wa taala war nay bàyyi xel, rawatina baykat. Kii bay bu fekkente ni dugub lay ji, la muy yóbbu ca tool ya mën nga ko jox gone gi gën a ndaw mu yor ko ci loxoom yóbbu. Waaye suñ borom ci mbaaxam ak ay xéewalam, bis bu demee ba ñor, bu ko borom di jëlee ay sareeti sareet moo ko fay jëlee. Loolu baykat bi war na koy bàyyi xel, Waaye ki nga xamante ne kii mooy dund ci kaw suuf war nay bàyyi xel xéewal googu ak barke boobu suñu borom def, nga xam ne dafay topp doomu aadama ci ni muy dundee. Gis nga ki bay bu demee ba war a dajale gerteem, nañ ko bàyyi xel, dañuy gis ne jamono ji day lay, te kenn ku nekk xam na lay njariñ lu mu am ci kuy dajale gerte, lépp ci coobare Yàlla subhanahu wa taala. Su demee ba dugub ji war a fendi, dana génne tàngoor woo xam ne lii la dugub ji soxla pour mën a wow, pour nit ñi mën koo jariñoo. Buñ demee ba war a bees, suñ borom ubbi ngelaw loo xam ne buñ yëkkatee ngelaw am ñu mën a bees seen gerte. Loolu dafa nekk loo xam ne nit ki du ci bàyyi xel, te muy loo xam ne dafa yéeme loola lool lool lool. Bokk na ci li doomu aadama mën a bàyyi xel, man koo sant Yàlla itam nag, mooy environnement bi ko wër, li ko wër. Tey da ngay romb ak garab dem, doo ko bàyyi sax xel, nekk te garab googu suñu borom def na ci secret boo xam ne boo demoon tey ba benn espace boo xam ne amul garab, doo fa mën a dund. Bu ngeen ko seetloo, ñi nekk ci biir ndox mi dañuy yóbbaale gaz bu ñu def ci seen ginnaaw di ci noyyi. Nekkete ñun garab gii ñu dendal moo ñuy jox li ñuy noyyee, suñu borom a ko tàggat, mooy jël ngelaw li defar ko mu nekk oxygène, ñu jël ko noyyee ko. Ñun tam buñ ko noyyee ba pare, suñu borom ci mbaaxam ak yërmande mu delloowaat ko garab gi, muy gaz carbonique, garab gi dundee ko. Xool leen weccoo boobu am ci diggante doomu aadama ak garab yi ko Yàlla def mu wër ko. Moo tax woykat ba waxoon ne doomu aadama, lu tax ngay toog ba mu yàgg ne yow amoo dara? Xoole la Yàlla defal ci ay xéewal, xoole lim la woon ci ay teraanga. Li ma tastaki wa taqulu annaka mu'dimu, wala ka sama wal aradi wal anjumi. Daan ne ko yaa moom asamaan, yaa moom suuf, yaa moom biddiw yi, yaa moom garab yi, lépp suñu borom da ko def ngir bëggal ko doomu aadama subhanahu wa taala, defal la ay biddiw ngir muy taaru. Waaye nee na léeg-léeg nga gis garab yi dend, riir mu neex lay génne, picc yi sab, loolu lépp nekk loo xam ne Yàlla da koo waajal ngir bégale ko doomu aadama subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko nag kon bu nekk di jàmbat mukk naan yow da ngaa ñàkk, waaye suñu borom waajal na la lépp loo xamante ni bii lu nit mënta ñàkk la. Naka noonu bokk na ci li jaam bi war a sant borom bi subhanahu wa taala, mooy li ñuy wax alxawaasul xamsa, mooy bët, bakkan, nopp, làmmiñ ak li ngay laal xam nu doon. Loolu xéewal la yoo xam ne suñ borom ni mu tëree jaam bi, efficacité bi cër yooyu am, dara amu ko, dara amu ko. Ci misaal mooy zawq, mooy li ngay mos xam li mu saf. Loolu làmmiñ rek moo la ko mën a may. Bu amee gàllankoor rek, doomu aadama lu mu sexati da koy wan, waaye dootu xam lu mu doon. Loolu nag dafa bokk ci kéemtaanu borom bi subhanahu wa taala. Xoolal li Yàlla def ci ay xeeti xéewal, xeetu fruits, xeeti meññeent, xeeti ñam, te benn bu ci nekk waajal na làmmeñ wi lu mel ni machine boo xam ne bu xasee ñam dara ci ñam yooyu jeex na. Ëllëg fu mu ko moseeti dana xam ne lii ñamu nangam la. Donte da ngaa takk ay bëtam tee ba kanam, buy sax rek, buy tege ci làmmeñ wi rek, mu mën koo daal di canaliser, xam ne lii nangam la, lii dafa weex, lii dafa nangam, lii dafa nangam, wala lii ñamu nangam la, ñamu nangam la, ñamu nangam la. Loolu lépp bokk ci kéemtaanu Yàlla, Yàlla defal ko doomu aadama, muy loo xam ne mënta ñàkk. Te it xéewal yi ngay xéewloo, na la wóor ne làmmeñ woo moo koy wëlbati. Te gis nga ni mu dënd ak bëñ ñu ñaw yoo xam ne buñ ko laaloon rek musiba am, waaye Yàlla di la sàmm, di la aar, nga xéewlu ba pare doo am benn jafe-jafe. Wëlbati ko boo sexee xéewal gi, suñ borom subhanahu wa taala ci lexe doomu aadama def na ci ay robinet yoo xam ne ñam woo seex ak la koy tooyal ci ndox. Ñam wi li nga xam ne mooy mbiskit boo koy lekk, ndox mi ko war a quantité bi mu soxla ci ndox bokkut ak banaana boo ko doon lekk tey ndox mi mu soxla. Te lu ci ne du lóor du ëpp. Suñ borom waajal ko ci doomu aadama ngir mu mën di jëfandiku. Loolu lépp bokk ci xawaas yi nga xam ne doomu aadama du ko bàyyi xel. Bi ci tege mooy nopp yi, comme ni ñu ko waxee léegi rek, làkk yi ñuy dégg yëmu ci, waaye xàmme kàddu, xàmme kàddu nga xam ne da ngay nekk fi barab dégg nit kuy wax, nga mën a xam ni kii diw la te gisoo ko ak sa bët. Kon efficacité bi nopp am ci dégg, mën a ràññale ay kàddu, mën a xam kàddu gu neex, kàddu gu naqari, maanaam am loo xam ne su ko déggee automatiquement mbégte ma day jàll ca xol ba, am loo xam ne bu ko dégloo automatiquement naqar day jàll ca xol ba. Loolu lépp suñu borom waajal ko doomu aadama, jox ko ko mu mën a jaar ci ay noppam mu di ko dégg. Loolu xéewal la goo xam ne doomu aadama war na koy bàyyi xel. Waaye bokk na ci xéewalu gis, xool dara gis ko. Am na ñoo xam ne ni nga amee bët lañ ko amee, waaye buñ xoolee duñu gis, xàmmewuñu vert ak jaune, xàmmewuñu rouge. Kon yow mi Yàlla jox ay bët nga mën a xool, mën a xàmmee, loolu suñu borom subhanahu wa taala boo ko doon jaamu sa dund gépp itam mënoo koo fay. Loolu nekk ci xéewal gi ñu Yàlla xéewale, nga xam ne yow miy xool mënoo xam ne lii la bii bët di gis, lee la bee di gis, déedéet. Ñaari bët nga am, mais mënoo détecté wane ne bëtub càmmoñ bi li muy gis fii la yem, bëtub ndeyjoor bi déedéet. Loolu ci kéemtaanu Yàlla la bokk, mu waajal ko doomu aadama jox ko ko, muy xawaas boo xam ne mooy xawaasul basar. Naka noonu li ngay làmb daj ko, lii daa sedd, dafa tàng, dafa ratax, dafa nooy, dafa ñagas, dafa dëgër, yooyu yëpp fi mu ne maanaam suñ borom defal na doomu aadama xereñ goo xam ne léeg-léeg nga miin sa yére ba nga xam ne bu courant coupé woon mën ngaa dem sa batan làmb ne bii mooy yére tel, génne ko te doo ko gis. Loolu maanaam efficacité bi nekk ci lams, te mooy li ngay laal xam lu mu doon, loolu suñu borom daf ko waajal doomu aadama, moom nekk lu rëy loo xam ne itam ngëneel la, doomu aadama war koy bàyyi xel. Naka noonu bakkan bi, lépp lu ko xeeñ mën naa, bu fekkee mos na cee jaar benn yoon jeex na, xanaa lu bees ci moom, waaye lu mu xas romb mu xeeñ ko mu xam ne lii loolu la, léegi fu mu ko xeeñeeti mu xam ne lii nangam la.
Nit mën na laa romb am juufeen, ab palaat mën na ko romb ñu tëj ko rek, mu xam ne palaat bi ginaar lañ ci def automatiquement, parce que xaddatu chamm, maanaam xeeñtu gi muy xeeñtu, ñaw gi mu ñaw, waajal gi ko suñ borom waajal. Naka noonu léeg-léeg nga xeeñ lu naqari, léeg-léeg nga xeeñ lu neex, yooyu yëpp suñ borom waajal ko ci benn cër boo xam ne doomu aadama ci lay dund. Te yooyu yëpp nag bu nekk mi ngi dox di fonctionner, ngay wax di def lépp te doo dégg bruit. Kon fa tabarakallahu ahsanal xaaliqina, Yàlla daal ñiy bind ñëpp moo leen dàq bind. Kon ci cër yooyu nag ci lañ mën a xàmmee lu baax, di ci xàmmee lu bon, man cee jariñu, man cee loru, mën a xàmmee itam li nga xam ne ab safaan la, man cee xam jëmm yi, man cee xam couleur yi, man cee xam distance, man cee xam ay kàddu. Yooyu yëpp Yàlla waajal ko doomu aadama ngir rek mu man cee jëfandiku, man cee jariñu. Xéewal gi gën a mag nag mooy xéewalug lislaam. Nit ki gëm Yàlla, tënku ci lislaam, di jëfee santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jëfee njàngaleem Serigne Touba, ëllëg mu am jàmm ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci xéewal googu mooy waajur, ñaari waajur. Maanaam relation bi ñaari waajur am ci doomu aadama amu ko ci leneen. Bàyyi may ku nekk xam na ne bu ñu xasee def ba màgg rek daanaka amatul benn relation ñoom ak seeni waajur. Doomu aadama nag ndeysaan ba muy gunge waajuram ci këram gu mujj, seen diggante day gën a rafet, seen bëggeel day gën a yokk. Loolu suñ borom moo ko jagleel jaam bi, muy xéewal yoo xamante ne bii keneen ku du doomu aadama amu ko. Naka noonu jege ñaale yi laa la def ñuy say mbokk, naka noonu say dëkkandoo, loolu lépp dafa bokk ci xéewal gu ñu Yàlla defal. Bokk na ci xéewal gi itam mooy wuute guñ wuute ci tànn ay métier. Tey bu ñëpp noonu nañ dem defi conférence, kon kan mooy bay? Bu ñëpp noonu nañ bay, kan mooy maçon? Bu nekk ne woon nañ, maanaam kenn ku nekk te kat ki tànn xamoo lu ko tax a tànn lool. Ah, mooy am choix boppam ne man ab menuisier laa bëgg a doon, kii ne ab maçon laa bëgg a doon, kii ne baykat laa bëgg a doon. Kenn ku ci nekk nag jóg ca loola, dox ca ba am ca loo xam ne ca ngay taxawu seen morom doomu aadama. Loolu lépp itam dafa bokk ci ngëneeli Yàlla yi nga xam ne ak xéwal yi nga xam ne xéwale na ko jaamam yi subhanahu wa taala, te ñu bari duñ ci bàyyi xel. Waaye ku mel ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xéewal gënu koo rey yi nga xam ne moo gën a tedd ci mbindeef yi, koo xam ne moo ñu indil islam, jàngal ñu diine, indil ñu alquranul karim, waaye tegal ñu sharia joo xam ne ci la ñuy dund, suñu dund mën a na tëx mën a naat. Naka noonu alquranul karim bi nga xam ne lu jaam bi jàng ci alquran tuyaabaam mel noonu. Alquran mi nga xam ne bis bi waajur wi jàppe ci loxob doomam yóbbu ca daara ji, ci la am jot ci safara, moom waajur wi ak doom ji ak sëriñ ba koy jàngal ak yaayam. Loolu xéewal gu toll noonu bu ko Yàlla indee ngir jaam ñi mën cee jàpp ba mucc ci li nga xam ne moo di seen ñaawteef ëllëg di ëpp seeni tuyaaba. Kon nag lii lépp nag jaam bi daf cee war a sant borom bi, dellu ommatu ci ay ndigalam, doxale kersa diggam ak boromam, rus koy moy, rus a def lu naqari Yàlla subhanahu wa taala. Cër boo yëkkati rek bàyyil xel ne Yàlla jox na la ko, waaye am na ku mu ko xañ, nga xam ne kon da nga cee war a jaamu Yàlla, da nga cee war a sellal. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Bëggoon nañu waxtaan wi gën a mucc, gën a ñoŋ, waaye suñu àlluwaa soriwut. Lépp lu ci jum sant ko Yàlla, lu ci dëng ñu jéggal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oustaz Ahmad Faye, ñu ngi lay ziyaaraat bu baax a baax, di wax ne waxtu wi waxtaan wi tegu na ci yoon te am na solo lool. Xëy na njëkkanteeg waxtu wi di def ay jàngat yu gàtt ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne def na ko, sukkandiku ci aaya bi suñu borom wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xéewali suñu borom yi kat daa mel ne buñ doon ko wàññi duñ ko mën a jot, duñ ko mën a lim. Te loolu day mel ne waxtaan wi rek indi na firnde bu baax a baax baax ci aaya boobu noonu, ndax boo xoolee temps bi mu ci jël xëy na xaw naa yaatu, te lu nekk da cee tudd jàll, tudd lépp, te lu nekk da cee tudd jàll, te bi mu bu mu tudd jàll rek mën nañ cee taxaw ay bisa bis. Xéewal gu mu tudd rek mën nañ cee taxaw ay bisa bis. Day mel ne doomu aadama bi, ginnaaw bi ñu ko suñu boroom waajalee ba wàcce ko ci kaw suuf gi, daataa mu koy wàcce ci suuf si mu nekk, da koo waajal, defal ko ay xéewal, buñ ko mënee waxee noonu. Xéewal yooyu nag, bi ci jiitu mooy ndoxum mi nga xam ne da koy wàcc. Xëy na ñu bari duñ ci def ay njàngat, waaye xoolal doomu aadama bi su bëggoon a dund ci suuf sii nii te amut ndox muy wàcc. Xam nañ mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci désert bi. Désert ku yëpp ñëpp xam nañ ko, la ñuy tuddee saxaraa. Da ngay xool ne nit ki bu kiy dox dem dëkk ak dëkk rek te gaawut jot ab dëkk, da ngay gis day mar ba faatu. Dañ ma koy nettali ne am na ku jóge woon ci baariya bi nekk ci Murtani, war a dem ci beneen baariya, te moom xamu fa, ab étudiant la bu rek bu xam naa bu bees, mais ab benn caravane bu fa amoon jamonoy màggal Tuubaa ñoo ko romb, fekk ne waa ji faatu na moom ba yàqu, ngir ne lan? Ngir ne amul lum lekk waaye amul lum naan. Kon ndox mi di wàcc, buñ ko xeeb, li muy taw di bëri bëri ba muy yàq ay kër, lu mu yàq rek defar na lu ko raw. Kon loolu xéewalu suñu borom la.
Waaye xéewal suñu borom tamit ci wàllu mbay mi, ñu jël lu tuuti dem bay ko. Xëy na bu nekkee jamono ji nekk nii moom, baykat yi moom lañ gën a xeeb, moom place bi ñu leen teg teguñu leen fenn, te nag li doxal lépp ci àdduna bi ñoo koy doxal. Xéewal suñu borom la jëmmi mbay mi, ñu bay lu tuuti te ñun ñëpp ñu ci dund ba fi ñu nekk nii. Waaye lu mel ne garab yi, ñëpp xam nañ ne dëkk bu la ëpp ay garab moo la dàq taw, dëkk bu la ëpp garab moo la dàq taw. Moo tax ñu dig ñi nga xam ne ñu nekk ci wàllum environnement bi di digal ne ku nekk war naa mën a jëmbat benn garab. Kon xéewal suñu borom la ci garab yooyu noonu ñu gën kaa war a mën a yaatal. Lu mel ne weer wi ñu mën cee xamee nag jamono ji, waaye lu mel ne tamit bidiw yi kazalika tamit ñu mën a xam bidiw bu nekk fu mu mën a toll ngir ñu ci tegtaloo. Lu mel ne tamit leeral na ko mooy géej gi ak dex yi, loolu lépp di xéewalu suñu borom tamit ci kaw suuf yi. Waaye montagne yi tamit buñ ko gis nii rek suñu borom def ko noonu rek ñu yaakaar ne dafa am loo xam ne da kaa def nii rek ngir rafetal, déedéet, ay xéewal la yoo xam ne da koo def ngir waajal doomu aadama bi mu gën cee mën a dund. Mais doomu aadama yi nag ginnaaw bi ko suñu borom waajalee ak yeneen yeneen yuñ bàyyi ci suuf si mi dund ngir mu ay xéewal, moom nag da koo waajal jëmmi boppam. Moom boppam dafa am ay xéewal. Xéewal yooyu nag dafa am jullit ñi ak ñi nga xam ne ñu du jullit ñëpp dañ cee yem. Dafa am xéewal yoo xam ne ñoo ci yem, mooy juddu gi ngay juddu, nit ki ngay nekk. Ndax benn philosophe day wax lu am solo, day wax ne boo bëggee xam dara, xam ko sa bopp. Mooy arrif nafsaka bi nafsik, mooy xamal sa bopp ci sa bopp, bul xool keneen di xam sa bopp, mooy xamal sa bopp ci sa bopp. Loolu nag nan lañ ko mën a xamee? Mooy leeral na alxawaasul xamsa bu nekk suñu borom da kaa def ngir mu nekk ay xéewal ci ñun. Bakkan rek boo gisee am na benn ay karaw yu nekk ci biir, dañ koy xeeb lool. Da ngay gis ñoo xam ne sax bu ñuy wat da ngay gis ñu koy dindi, te fekk ne poussière bi nga xam ne moom ngay noyyi, jëmmi karaw yooyu noonu moo koy mooy tax ba du mën a àgg ci biir, moo lay protéger. Nga gis nopp tamit am na leneen ay couverture yoo xam ne am na ci biir, xéewal yi suñu borom def la ba poussière yi nga xam ne day ñëw du mën a dugg ci biir. Tabala gi ci nekk loolu mooy waral muy dégg. Moo tax ñuy bañ nit ki mu jël loo xam ne dafa dëgër di ko dugal ci nopp bi. Loolu lépp di xéewal suñu borom yoo xam ne da koy def. Waaye kasaalika tamit lu mel ne bëñ yi xéewal suñu borom la, ndax bu nekkoon amuñuy bëñ dinañ bëgg bu ñuy lekk bëgg a sàqami mu jafe ci ñun. Bu paree ci loolu tamit am yoo xam ne jëmmi doomu jëmmi gi nga xam ne dafa gëm, mooy jullit bi la ko suñu borom xéewalee avant muy judd. Suñu borom ne ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko dina tànn ay waajur yu baax, xéewal suñu borom la. Su ko tànnee ba pare ba mu ñëw mu ne nañ ko waajal, defal ko ngénte, xéewal suñu borom la. Suñu paree ñu tuddee ko tur wu sell, loolu tamit xéewalu suñu borom la ci nit. Bu tamit su màggee képp koo xam ne da koo tuumaal, nañ ko def, nañ ay yar dal ci kawam. Moo tax léeg-léeg nga gis am xar naan est-ce que xar mi xar mee ko jur? Gis li lim valable nga wax ko ci am xar, valable nga wax ko ci nit. Gis nit rek muy dox rek naan kii da daa mel ne kee mooy baayam wala kee mooy yaayam, di sikk sàkk ak yooyu noonu. Su ko defee rek am na nu muy demee, yow moom lu dul xel mi dafa naqari wala muy doon gane, ñu xool ne ñooñu kat ñoo ne man ay gone lañ, waaye bu nekkul loolu am na benn ay yar yoo xam ne dañ la ko war a dóor, wala nga jékki-jékki romb ay nit ñoo xam ne dañuy taxaw rek nga tuumaal leen. Loolu lépp suñu borom da ko def ngir ay xéewal yoo xam ne da ko teg ci nit ki, mooy li ñuy tuddee al ird, mooy muy der bi. Waaye lu mel ne tamit tàngaay bi, suñu der bi ni muy ñuul, léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay xeesal waaye daa xamut li waral, ndax xéewal suñu borom la. Mu xam ne tàngaay bi ñu dund, buñ yoroon beneen der bi, da ngay gis ñi nga xam ne dañuy gëstu wàllum tibb, dañuy wax ne ñun bu nekkoon ay nit ñu weex lañ duñ mën a dund fi ñu dund nii ci Afrique nii, duñ ko mën a dund. Loolu tax suñu borom, loolu tax mu waajal ñu, defal ñu ay der yu ñuul ngir ñu mën a méngoog ak jant bi nga xam ne température jant bi nga xam ne moom la ñu nekk. Ñee tamit sedd bi ñu nekk, loolu tax ñu mën a yor loolu noonu. Kon loolu tamit ñu bàyyi xel sedd bi tamit mu waajal ko waajal goo xam ne ëppul yeesu. Léegi-léegi nag am yoo xam ne da ci am loolu moom la neen la loo xam ne nag ci suñu mi maa kasabat ay diin suñu borom léeg-léeg nag léegi-léegi am loo xam ne dafa am, waaye nag seeni loxo ñoo koy waral. Léegi nga gis suuf su yëngatu wala nga gis dëkk boo xam ne danaan sedd seddatut, loolu lu bëri suñu borom la. Waaye nag léegi-léegi nag ñun ñoo koy doxal, ñoo koy defal suñu bopp. Mun ñoo yàq jaww ji ci yenn yi nga xam ne fu waaye jot ku bale génn jël taal, yooyu yëpp dafay yàq jaww ji. Yooyu nag bu yàggee ñun ñoo ko sabablu, waaye suñu borom lépp préparé na ko, waajal na ko. Taw am na lu mu wax léegi ba lu mel ne kawnu bi, waajal gi mu ko waajal ba borom xam-xam bi nga xam ne dafa njëkk a wax ne suuf si kat dafa tàllelu ko, dañ ko rey, ndax gëmuñu dafa ron, dañ ko rey, ndax ñëpp dañu yaakaar dafa tàllelu ko. Suñu borom dakaa ronal, def ko alqurra, mooy lu wër. Loolu nag mu ko def waajal ko loolu noonu ngir ñu mën cee dund. Am na noo xam ne bu ko defee woon noonu rek xëy na ñun duñ ci mën a dund. Waajal na ko ba nga xam ne Lu tuuti ngay dégg ay dëkk ñu ne dëkk yi kat dañuy dafay suuf si dafay yëngatu, al mooy dafay yëngatu ak yooyu noonu. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Waaye xam gi nga xam dañ koy xam suñu diggante, dañ koy xamante ba su may wax nii yéen a nga may dégg, ma xam li may wax, boo leen waxee ma xam li ngeen wax. Loolu lépp xéewal suñu borom la, ndax su ko neexoon ku nekk mu dox la làkk, ab làkk boo xam ne ku wax ki ne kat nangam la wax. Loolu rek yaakaar naa tamit xéewal boo xam ne suñu boroom da koo def suñu diggante ngi ñu war ñu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye xéewal la tamit ci mbindeef yi ñu bindaat, ndax ñëpp dañuy ay mbindeef ci kaw suuf si. Suñu borom waajal yenn mbindeef yoo xam ne ñun dañ leen di lekk. Yaakaar naa loolu rek xéewal la ci doomu aadama mu war koo sant bu baax a baax. Suñu borom bind ko comme niñ bindee ci des, moom mu waajal ñi ci des pour ñun ñu mën leen a xéewaloo. Loolu yaakaar naa ku ci taxaw di xalaat rek war nga cee mën a bàyyi xel suñu borom bu baax a baax a baax. Waaye tamit lépp loo xam ne ay njariñ la, loo xam ne tamit suñu borom danaan bu leen dugal seen loxo loo xam ne da leen alak, ba am na nit ki xam ne sax bu bëggee def yenn yi sax islam day daal ci kawam. Ndax dañuy wax ne nit ki sax xéewal suñu borom ba ci alal, su ma amoon alal ju bëree bëri bëri bëgg cee foo, di ci caaxaan, di ci def loo xam amul njariñ, islam danaan alal jooju sax dañ koy nungu, dañuy nungu alal ji, xool ci sa kenn ci sa famille ñu teg ko ci alal ji pour moom moo ci dimbali. Waaye duñu la bàyyi rek nga yor sa alal nu mu la neexee nga pasar pasaree ko. Ndax lu tax? Xéewal la suñu borom ne alal jooju kat da koo waajal ngir ci bokk ci ñoom. Waa xéewal la ci sol gi ñuy sol nii, ñun sol gi ñuy sol nii. Am na benn secte boo xam ne feeñ na Allemagne, ñoom duñ sol yére, ndax nañ leen doomu aadama bi kat saa su juddoo duñ daale yére. Mais loolu ñàkk dégg-dégg la, waaye xéewal la ci doomu aadama bi yére gi muy sol ngir suturaal boppam, ngir suturaal boppam. Ndax boo xoolee rab yi rek da ngay gis ni koo xam ne du suturaal boppam, mën naam ni ko suñu borom bindee noonu lay génnee. Kon yaakaar naa boobu tamit ñu bàyyi ci xel ne kat suñu borom xéewal la ci sol gi ñu sol ak lekk gi ñuy lekk, lépp di xéewal goo xam ne suñu borom waajal nañu. Waaye bi ñu daanee tamit mooy xéewal gi ëpp nag, bi gën a bi ma jàpp man moo gën a mooy xalifatullahi fil ard, mooy bi mbindeef bi gënal suñu borom bi nekk ci kaw suuf. Ndax boo xoolee ñu bëri dañ naan yaa laytani suuf, nit sax dina dem ba yowmal xiyaama naan yaa laytani kuntu turaba, aka neexoon ma nekk suuf, aka neexoon ma nekk suuf. Waaye loolu lépp suñu borom daa fonk doomu aadama, fonk fonk goo xam ne yu bëri dañ naan nit ki kat su ko defee dañ koy xadd. Waaye tamit mu ne wala qad karamna bani aadama wa amalnaahu fil barri wal bahri wa rasaqnaahu min at-tayyibaati wa faddalnaahu ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Mooy suñu borom kat dafa ay xéewalam da koo teg ci suuf ci doomu aadama bi, fonk ko lool ba nga xam ne gën boo xoolee sax dañ naan nit ki moom la gën a fonk ci malaaka. Ndax xéewal bi fekk xéewale nit, rawatina ab jullit bi, jaamu yàlla yi jaamu yàlla ci julli yëpp bu nekk benn malaaka am malaaka moo koy def. Sujjóot gi ñuy sujjóot ay malaaka ñoo koy def, rukuu bi ñuy rukuu ay malaaka moo koy def. Waaye boo xoolee jaamu suñu borom boobu nit ki daa suñu borom da koo fonk ba nga xam ne dafa jël lépp dëxëñal ko ci benn jaamu yàlla ngir mu defal ko ko. Soo xoolee tamit rawatina jullit bi, xéewal gi nga xam ne suñu borom xéewal na ko, boo xoolee julli yi gënoon na fee bëri, mais suñu borom wàcce julli gën koo wàcce, gën koo def ba mu wàcc. Kon loolu lépp ay xéewal la yoo xam ne xëy na bu ñu doon ko lim du fi jeex. Yaakaar naa luñ ci gën a leeral rek waxtaan wi day gën a lënt. Di sant mbokk yëpp yi nga xam ne ñu ngi topp waxtaan wi ci jataay bi ak di ko topp tamit ci Daaru Marnaan TV. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen bàyyi xel bu baax a baax.